Yaakaar naa ni yar gi ci kër gi tamit war nañ koo xoolaat. Loolu it lu ñu war a xool la. Maaleykum salaam Bédi boo Bédi, ziar naa la. Waaw, maa ngi sant ma. Waaw, ñu ngi am jàmm, ñu ngi maintien, ñu ngi fi di waxtaan boobu léegi. Jaajëf Bédi. Dama bëggoon ñëw rek, en fait am na benn daam bu fi ñëw sànq wax ci éducation bi. Dëgg la, éducation bi, maam mooy maam la sax, maam moo ko doon wax comme ni mu doon yaree doomam yi bu njëkk ba ak li woote doon wax sànq ci yar bu njëkk bi. Quitte à ce que sa dëkkandoo sax la daan yaral bu njëkk ba. Mais xam nga Sénégal léegi lan moo fi am? Ci ni ma ko gisee, ci problème yi ma ko gisee yëpp, ci problème mu dëkkandoo yi, nit ki bu la ñeewee du la jàppale, nit ki dina la ñëwee ba ci say doom. Loolu it gis naa ko fi quoi, maa ngi koy sentir te vraiment dafa doon lu yéeme, parce que nit ki bu yaakaar naa bu ngeen nekkee ay dëkkandoo, boo gisee lii raam war a ñëw ci moom te ci lu bon, yaakaar naa yaa ko war a mën a njëkk a alerter. Mais nag comportement yi daal doy na waar lool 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 sax. Waaw, doy na waar trop. Maam wala ki ne moom wax na pare, sëñ Xaadim wala béti rek, ku bëgg a intervenir, ma tëj sama micro.
Auzu billahi mina sheytaan rajim. Inna Allahi waliya. Barke borom Tuba, doolay maam Cheikh Ibrahima Fall. Bismillahi rahmaani rahimi. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmaani rahimi, maliki yawmi din, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqim, siratal lazina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim wala daalin, amin. Auzu bi kalimati min sharri ma xalaqa. Auzu bi kalimatillahi taamati min sharri ma xalaqa. Jaxal salaamu la ilaha illallah wahdahu lakul mulku lakul hamdu wala kulli shay'in Qadir, wala hawla wala quwwata illa. Auzu billahi mina shaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Aziz Dabala ak Wali, ñu ñaan ci daraje Sëriñ Tuubaa. Qul huwa allahu ahadun, allahu samadun, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahadun. Bismillahi rahmaani rahim. Qul huwa allahu ahadun, allahu samadun, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahadun. Auzu billahi mina shaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Qul huwa allahu ahadun, allahu samadun, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahadun. Qul huwa allahu ahadun, allahu samadun, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahadun. Qul huwa allahu ahadun, allahu samadun, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Qul huwa allahu ahadun, allahu samadun, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Qul huwa allahu ahadun, allahu samadun, lam yalid walam yulad walam yakul. Qul huwa allahu ahadun, allahu samadun, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahadun. Qul huwa allahu ahadun, allahu samadun, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Qul huwa allahu ahadun, allahu samadun, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Qul huwa allahu ahadun, allahu samadun, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Auzu billahi mina shaytaan rajim. Aziz Dabala ak Wali Gànna, daraje Seydina Muhammad sallallahu taala wa sallam, ci barke borom Tuba ak dooley Sëriñ Tuba ak mboolem doomu aadama yi no yor bakkan di noyyi ci daraje Sëriñ Tuba te nekk ci biir panel bi di ñu déglu, ak ñi fi nekk di ci seetaan, ak ñiy tàppate ak ñiy bind ak ñëpp, ak ñi ko taxawal, ambassadeur ak ku mel ni góor Yàlla ak yeneen góor Yàlla yi nekk ci biir. Jël naa nuyu yëpp teg ko seen loxo, waaye di wax auzu billahi mina shaytaan rajim ci yéen ñëpp, bépp kuy noyyi ak kuy naaw ak kuy dox ak ku leen tiim ak ku leen di gis ak ku leen ne jàkk ku leen ne jàkk, ci barke xasida Muxaddamaatu Amda. Auzu billahi mina shaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa aftax lana kulla baabi kunta faatihan xayran li saalihiina min xayraati allahu wasluq minana hajar raqina zalalan warsuqna aljinna wa shaytaan yallahu aljinna wa shaytaan yallahu aljinna wa yallahu لنا كل ما نختار يا الله وروت لنا كل ذي صحبي وذي هراني وياسر كل ذي تقصير يا الله تويتنا هم رانا شغلنا بدنا وهب لنا رشد وتوفيق يا الله. Di wax auzu billahi min shaytaan rajim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ci mboolem waa panel bi. Xaadim Galas moo tàbbi sama njaar fii saa su nekk su ma dikkee bëgg di ñaanal sama rak Aziz Dabala, nga xam ne Wally miinu ma ko, waaye Aziz comme moom tout tànk la woon boo xam ne nekkoon doon fulat ci suñu biir, nga xam ne waxtaan Wally gindiwaat ma lu bari ci Aziz ci terrain Ndiassé, nga xam ne moom Wally moom jàppoon naa ko fa.
Mos koo fausé te sax laay wax. Aziz bi daan ñëw taxaw di ñu seetaan. Kon ci darajey Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam, maa ngi ñaan ci barke xasida Muxaddamaatu Amda, Sëñ Tuubaa teeru ko àjjana firdawsi, moom ak Wally Gànna. Di ñaanal njabootam yi fi nekk des fi, Yàlla sunu borom sàmm leen te taxawal leen ci darajey Seydina Muhammad sallallahu taala wa sallam. Di déparé fi nga xam ne nii mooy góor Yàlla bi wàcc sànq avant soxna si, ñu koy siyaare bu baax ci kàddu yi rafet yi nga xam ne depuis barke dem ba léegi dama koy dégg mu di ko wax. Moo ne kon moom nit ku tegu ci yoonu jub la te bëgg jub tey taxaw ci jub. Soxna si tam fi nga déparé nga xam ne mooy ci ñu yar jikko yi, di tuubal mbokk taal bi nekk ci suuf bu baax. Xam naa ne wax ji dina xaw a jël tuuti minute rek, waaye ñu ngi koy tuub ci daraja Sëñ Fallu bak Sëñ Tuubaa. Di wax ne soxna si, jikko yi yàqu gi mu yàqu mu ngi jiitoo ci, xam nga, nit ku dem ba war a mat denc soxna wala ki war a dem ba am borom kër, war a am njaboot, bu Yàlla defee ci yow ay jikko yu tilim, maanaam yar doo ko am. Boo amul yar ci bi nga demee ba nekk mag, doo mën a yar say doom. Te ñàkk yar, mu bëgg cee wax ne Aziz Dabala mi fi jóge, ci image yi ma rendre compte ci moom yépp, yar laa mës di gis ci moom. Su ma mësaan génn fi ñuy solo taxaw, bu ma nee ko jàkk xool ma, damay gis mu sëgg. Kon Wally li ma reconnaître lépp, ma dem ba xam ne léegi mu nekk ci sama kanam, ma gis ko mun na jàkk ci moom. Waaye ñu féetee ci côté baatin, maanaam mooy ci darajey Sëñ Tuubaa, ci dooley Sëñ Fallu Mbakke. Fi ñuy ñaanee, xëy na ñu ci bëri ñu fi nekk duñ ko fekkee wala duñ fa sax dem. Pour mu leer, li ci topp mooy moom mbiram dafa tegu ci mbiru siraatal mustaqim, ndax suñu boroom dafa dogaloon mu doon aji kiy nekk ci saayir ma di dund saayir. Waaye nag taxaw gi mu taxawoon waajuram bu jigéen di def lépp ci moom moo waraloon suñu boroom def ci moom tawféex gi ba tey jii. Xëy na nag metti na, metti na trop niñ ko jëlee, ni mu génnee àdduna dafa metti ci xolu jaam Yàlla yi nga xam ne donte xamuñu Aziz, waaye ñenn ñi am nañu doom dañoo nekk yaay, ñenn ñi am nañu ay doom dañoo nekk baay, ñenn ñi am nañu ay rakk, ay mag. Ñu xool ci seen bopp ne bu leen daloon dana metti metti waay goo xam ne ñëpp danañ teew ci barab yu demee nii di ci faggu am mbir moo xam ne suñu borom dana leen ci defal tawféex. Tawféex gi nag mu yàgg mu gaaw day ñëw ci barke Sëñ Tuubaa. Di wax ne jikko yi buñ koy yar, nañu xool ne parents yi nekk ci kër gi nañuy fexe ci darajey Sëñ Tuubaa, ñuy fexe bu waxtu julli jotee fajar ñu bañ a nekk ca lal bay nelaw, seen doom yeewu jëm école gis sa ndey di nelaw wala sa baay. Bu boobaa doo xam Yàlla, doo xam yonante bi, reewande dikkal na la, ndax suñu borom kenn du fa yóbbu ñàkk yar. Te parents yaa njëkk a war a yaree di ko, ndax ñoom la seen doom ci xëy di dem école bàyyi leen ci lal bi ñuy nelaw. Xale bi wàcc na fekk tusbaar jot na, dégg na rajo bi, fekk tusbaar jot na, dégg na rajo bi, téléphone bi nodd wala jàpp mooy ñàkk seeni leen wax du ngeen duñ ko dégg. Kon may wax kull soxna yi nekk ci biir nañu am yar te am teggin te jubluwaat ci seen borom subxanahu wa taala. Loolu lay wax sama soxna saa su nekk. Daaw ba ma koy sama soxna ba ma koy takk daawul julli, waaye fi mu toll nii waxtu du ko raw, moom ci boppam sax day manipuler temps bi. Kon nañ fexe di julli waxtu bi juróom, di ñaan ci Yàlla sunu borom mu yar sunu jikko yi, yar sunu bopp yi. Gis nga dugg di féewale doomu aadama yi amul benn njëriñ, dugg di wax ci nit ñi di leen jaxase amul benn njëriñ. Loolu lépp sa tardement la lay indil, parce que am na ñoo xam ne seen deret sunu borom def na ci tooke ba kenn du ko laal. Looloo dal Aziz, tooke bi Yàlla def ci moom ba kenn war koo laal moo waral bi ñu ko laalee àdduna bépp jóg ànd ak moom ci darajey Seydina Muhammad, te dañ ciy am ndam. Kon di waxaat ne ci mbokku taalibe bi ñu fi fekk, maa ngi tuub di jégalu ci audio yu guddi yi, waaye comme sama jaar fii dafa bëriwul, ndax saa su nekk maa ngi teelu, waaye yéeg fi daanaka dama féete ci côté bi nga xam ne mooy ñaanal Aziz mi nga xam ne suma rakk la, ndax lépp lu ñu mës a sekk tey jii muy lu ma xàmmee ak lu ma xamul, nit ñaa ngi jóge fu ne di ma ko leeralaatal, di ma indil kan mooy Aziz. Ba fi mu toll nii kenn mënatuma, ñi fi nekk ñëpp du ma wax ne kenn bokku fekk Aziz, mais jàpp naa ne ku ma jege woon la, ndax man la daan topp guddeeg bëccëg, suba ak ngoon, fu ma simb mu nga fa. Kon bu Yàlla changé jamono, changé àdduna, lii xew ci sama ginnaaw dañ koy métitlu fa métitlu yem, ànd ceeg mbokku taalu bi yëpp rek. Waaye nag ñun côté baatin bi la ñuy demee, ànd ceeg Sëñ Tuubaa, ndax moo gën a wóor. May wax ne yéen waa panel bi maa leen di siyaarawaat bu baax, di leen ñaanal jàmm, Di ñaan ci doole Sëñ Fallu, li ngeen bëgg yéen ko xam, yal na ko Sëñ Tuubaa saafara. Di wax ne suñu jóg nag, suñu yëngu-yëngu yëpp moom dafa yëngu ci Sëriñ Tuubaa. Kon yal na ko Sëñ Tuubaa sàmm te xare ko àjjana firdawsi, te degal mbokkam yi fi nekk ak njaboot gi ak yéen ñi nekk ci panel, muy ku ci mel ni jëwriñ ambassadeur mi nga xam ne moo ko jiite, ak suñu jëwriñ góor Yàlla ak yeneen gaa yu baax yi ak soxna yi nekk ci biir modérateur yi ñëpp. Maa leen di ñaanal ci barke xasida Muxaddamaatu Amda yi may jàng, Sëñ Tuubaa defal leen sifaay min kulli daa, lépp lu jóg jëm ci seen kaw Yàlla na dellu fa mu jóge. Coow li li muy bëri bëri, li soxna si wax ci lay tëje, muy yéen a ngi nekk ci ay tolof tolof yu bari, ku ci nekk, ñenn ñi sax laay wax. Kon léegi tolof tolof boobu pour mu gaaw ci yéen, nee naa leen ba tàyyi, fexe leen semaine bu jot ngeen fexe ba am glace bu ngeen sol ci mbuus bu weex, mbuusu comme ni ñuy jaayee mbuusu glace, ngeen sol ko. Bu nekkee ñetti glace wala ñeenti glace, nga ñaan ci sa soxla ci ndox mi ba pare, nga daal di takk mbuus bi dugal ko ci frigo bi. Bu semaine bi demee ba luñ comme ci lundi wala dimanche ci guddi, ngeen génnee ko, ñaan ci sa soxla yëpp, teg ko ci ñaar yi nga teg ko ci sa diggu kër, génnee ñaar teg ko ci sa buntu kër, mu seey fa ba jeex tàkk. Boo xëyee nga génnee saraxu sow, dara du xew. Barki Seera Faal, ngeen respecté njaboot gi te fonkante te wóoluwante ngir jëmmi Sëñ Tuubaa. Yàlla nañu suñu borom defal jàmm di yërmande. Barki jërëjëf.
Jaajëf, jaajëf bu baax. Amin, amin sëñ Galas. Vraiment ñu ngi lay ziar bu baax a baax, di wax amin rek, di wax ni ñaan yi am na solo, ñaan yi am na solo. Xadi Fay, Xadi Fay wala Singa, xaw ma nan Singa, Singa teg Camara, Camara yi la, bu fekkee yaa ngi fi Singa teg. Waaw, ki ne aca.
Waa Amin, dama kontaan, sama xol dafa sedd ma si kii fi jóge léegi, kilifa gi fi jóge léegi. Gis nga li ma leen doon wax rek, panel bi di ngeen am ñu bari, ndax teey gi ak dal gi ak yaru gi man moo ma ci indi, ndax rus naa dugg ci groupe boo xam ni xam ma ñu fi toog di ma déglu, kenn xamuma ci affaire ñàkk fayda ak wax loo xam ni lu nekkul ci man la. Kon boog fu may dugg dama fay fekk loolu, gis fa jukko yooyu, mën a ñëw ànd ak yéen ci seen jukko boobu. Ni ngeen nekkee daal, continuer leen ci, ndax gis nga kii ku dugg ki yiw la, te defe naa ne bu ngeen yiwa di woon du fi dugg di wax, ndax dina ko rus. Kontaan nañ torop, kàddu yi rafet na, macha Allah.
Dëgg la, dëgg la soxna kii, soxna, dëgg la, dëgg la soxna si. Vraiment kër gi moom, comme ni ko ñëpp di waxee rek, ambassadeur danaan kër gi këru ñëpp la, donte TikTok mbedd la, waaye yaakaar naa ni kër gi moom boo fi ñëwee doo fekk ñàkk fayda, doo fekk yaradiku. Des fois nag bëñ ak làmmiñ ñoo dëkk, te des fois ñu màttante, du am na loo xam ne mënut a ñàkk, mais da ngay gis ni saa bu ñu yeggee ci côté boobu rek, Yàlla def ci wis ndox bu sedd, et que ñun ñëpp dañuy sant di rafetlu loolu bu baax a baax a baax a baax a baax. Salaamaaleykum user.
Aleykum salaam.
Cheikh bi, ñu lay ziar.
Xanaa nangu ziar.
Alhamdulilah.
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 Noonu la.
Kooku nag zéro pression.
Waaw.
Ah ji man dama doon tapata ñu yéegal ma.
Ah waaw, dëgg la, dëgg la, mais noonu la, noonu la. Des fois yéen ñi nga xam ne yéen a ne ci biir kër gi, des fois day laaj ngeen yéeg.
Ah si si, mënul ñàkk, waaw, mais ñun moom xam rek.
Waaw.
Noo mu newul wax quoi, moo tax.
Dëgg la, dëgg la, mais étant jeune user, nga nekk jeune, nekk ci buntu àdduna, toll ci sa daan doole, bëgg teral yaay, bëgg teral baay, di liggéey, am liggéey booy liggéey, bokk ko say moroom. Un bon jour ñu xëy ñu faag, ñu bëgg laa faagaagal wala ñu faagaagal yow, loolu ban xalaat nga ci am? Wala ñu faagaagal yow, loolu ban xalaat nga ci am? Wala ñu faagaagal.
Loolu moom doy na waar trop, wax dëgg Yàlla, ndax man jàpp naa ne doomu aadama warta mën a soxor ba yegg ci faat nit, ndax bakkan nag ak ni suñu borom fonkee doomu aadama, sàkk bépp xeetu mu def ni lépp lu ma sàkk nit moo ma ci gënal. Kon man wax jàpp naa ni sax nit boo gis da ngay war a mën a suufeel sa bopp, sa morom boo doomu aadama boo dajee war nga ko mën a tatagal, Sargal ko, mais boo demee ba ci di xalaat ni da nga war a mën a rey bay faat rek, man loolu doomu aadama boobu xamatuma ci yow dara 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 dara. Lii nag metti na wax dëgg Yàlla, ndax ñun boobu ba léegi ñu koy naqaru. Waaw, mais nag Yàlla baax na, te suñu borom moom xam na fi dëgg dëgg rek lay àndal. Te ñi def li Yàlla na suñu borom weer ba ca ko nar a kaam ba ñëpp xam ko. Képp ku ci daq Yàlla bu la suñu borom suturaal, Yàlla na suñu borom weer. Waaw, ndax ñun lekkatu naanatu nelawatu mooy loolu. Damay koj laay fi ba benn heure bi. Waaw, wax dëgg neex Yàlla, chaque jour ñu ngi teewlu di déglu. Boo xoolee bi mooy sama ñetteelu yoon bu mu mës a yegg sax.
Dëgg la, dëgg la. Metti na moom, metti na. Te boo gisee nii ni muy demee, dafa doy waar daal, bilaay walaay taala, dafa doy waar.
Non, yéeme na, yéeme na, yéeme na.
Des fois nga gis nga gis nit.
Man mi di wax ak yow, Sama jarbaat dañ koo faagaagal Pikine googu, mooy ki policier yi rayoon. Xam nga moo tax chaque jour dama mën di yéeg di wax.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, te man kooku sori woon ci man la, ku ma bëggoon. Waaw, ku amoon tolluwaay, amoon yéene bu rafet ci man, Tabaski sax ma daan jox xar. Waaw, Yàlla xam na ko.
En tout cas déegi moom ak rey gi metti na lool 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 lool, te jaaxal na ñëpp it.
Doy na waar, doy na waar, doy na waar. Gisoo kooku moom 24 mars lañ ko doon, gisoo ñi leen jàppoon mooy sept policiers yi ñu jàppoon.
Waaw.
Loolu leen taxawal ñu renvoyé leen le 10 décembre bi la ñu war a demaat procès. Moo tax léegi justice bi moom mooy loolu. Gars yi moom seen leen na ma Yàlla baal te jégal, mais doy na waar. Bu njëkk crime rek boo ko defoon, balaa ñu laa àtte di nga tëdd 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 ba mooy loolu. Keroog lañ taxaw ñu renvoyé leen. Mais nag ñu ngi ñaan Yàlla justice def yoonu àtte dëgg, ndax nit ki mënoo ko fekk biir këram dóor ko ba waaw muñ jaaree fa ñàkk bakkanam, mooy loolu daal. Mais nag Yàlla baax na.
Dëgg la, dëgg la, Yàlla baax na. Doy na waar lool, doy na waar lool lool lool, et que ñu ngi leen koy masaw. Te vraiment xeex bi daal dama yaakaar ni que ñu xeex injustice et que gouvernement bi ak justice def seen liggéey quoi, ni mu ko waree.
Waaw, loolu de bëgg nañ ko incha Allah.
Parce que jamono ji sénégalais yëpp yaakaar naa ni moom la ñu bëgg te moom la ñuy ñaan, parce que ñi ci jot a tooñ ci côté boobu dafa bëri trop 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 sax.
Doy na waar.
Doy na waar daal bi. Te yaakaar naa régime bi moom, régime bi moom ñëw moom, incha allahu rabbi war naa mën a doxal affaire yi ci yoon quoi, ñu waate lépp muy dëgg.
Incha Allah.
Su ko defee coowal Injustice mën fee jógee te gën a yokk sécurité bi tamit ci koñ yi, ci quartier yi.
rafet na ci ci yaakaar. Waaw.
Loolu it yaakaar naa lu baax la, baax lu am solo, am solo, am solo la quoi.
Non, d'état esprit yi lañ war a changer, ndax nit ñi alal lañ jublu, te alal moom du la digal na ma Yàlla baal, mënoo ci def lenn lu dul nga faj sa soxla, dimbali ci.
Lu safaan wa.
Mais nag bu la daralee nga tari nga ngay noonu nit, wala mu jaral ngay faat nit, wala ngay yóbbu nit sëriñ di ko liggéey, wala nekk kii que ce soit, man damay jàpp ni kon yow xamoo loo fekk la ak loo fay bàyyi. Bi nga ñëw andi woo dara, doo dee ba yóbbaale dara. Boo amoon ay immeuble fi nga koy bàyyi. Te dundu àdduna bu gàtt bii nga xam te ni boo xëyee xamoo ndax da nga yendoom déet, boo yendoo xamoo ndax da nga fanaanam déet, boo fanaan xamoo ndax da nga. Kon nit warul mën a jiital alal ba mu war a mën a rëccu ngëmam, mu ko di ko jëmale ci yenn yi mu koy def.
Dëgg la.
Waaw, nit ñi nañ yaraat seen bopp te delloo seen xel ci Yàlla. Waaw, te xam ni Yàlla li ñu dëgg moo lii fuuf, ndax àdduna jaar waay rek la, ñun ay passager lañ.
Te defaraat jikko yi.
Xëy nag lu dul jeex a fa am. Kon waroo mën a jaay sa àdduna di ko jëndee lëndëmu ëllëg. Dara àdduna jaru.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw.
Nga wax ni kàddu yi.
Ñi nag état d'esprit yooyu ñu am nag moo leen sonal, ndax bëgg-bëgg àdduna lan, oto bu rafet, kër gu taaru, greffage ak muy leneen loo fi mën di bëgg rek, bis boo ko amee da nga ko fay bàyyi bëgg leneen, ndax bëgg-bëgg doomu aadama moom du doy fii ci ku dee bàyyi fi mbébét.
Dëgg la.
Waaw, nit ñi nag ci yooyu lañ war a dellu si seen xel.
Xam ni doomu aadama wërsëg ak yow suñu borom moo ñaanal la ko.
Dëgg la.
Waaw, misaal rek doon na barki Demba Ndiaye bu ñu maan bañ fekk mu yor ay kana di ko for. Gis nga mokkal alxuraan bu ko suñu borom yàlla def moom dajeeg jàngkat alxuraan boobu yëkkati nañ ay millions teg ci loxoom jox ko fa liggéey. Kon nit dara jarul tax ngay yàkkamti loolu rek. Yooyu exemple yooyu rek dafa war a mën a tax nit ñi war a mën a yeddaat seen bopp, xam nit mënoo jox jot la suñu borom joxul. Waaw.
Dëgg la de, te waa ji li nga wax noonu dëgg bu wér péng la, maa ngi koy xool te waa ji moom léppam
Maam Serap Fall wax waaw, alal fajul dee fajul gàcce la maam Serap Fall wax ne alal de alal fajul dee fajul dee fajul gàcce, ndax nee na di nga gis nit def dara ndax alal, gàcce googu dootu ko tàggoog moom ba keroog muy sàngoo suuf. Kon tey yenn yi rek boo ko defee ndax alal mënatoo tàggoog gàcce googu. Kon alal fajul dee fajul gàcce, soxla rek la mën a faj.
Dëgg la.
Waaw, kon lépp loo ciy def rek na rafet, nga ci am defet njort.
Billaahi billaahi.
Waaw, nit ñi nag fañ daw jëm yaakaar ni foofu la, du foofu. Waaw, ndax or ci mbalit moom dof rek a koy for.
Barke alxuraan.
Waaw, kon nag dëgg ak dëggu rek moo am solo ci àdduna.
Dëgg la. Dégg naa dëgg de, or ci mbalit dof rek a koy for.
Waaw, rek a koy for.
Waaw.
Boo demoon Dakar tey, immeuble bi fi gën a rëy kan moo ko moom? Immeuble Kébé anamu tey la alalam gën a yokk te wërsëgam moom ci biir suuf, mais ay sëtam moom rek ko mën a jëriñoo, moom du wàccaat jëlaat ci 15.
Dëgg la.
Waaw, mais na amin bi rafet rek, dañu tàppe xol yi di rafet.
Waaw, surtout Surtout loolu, na amin bi rafet Fall.
Na amin bi rafet rek, ndax lépp looy sàkku lu ne ngir di ko jox sa njaboot war naa mën a tax nga daj ci coono mu doon bànneex ngir boo koy sedd say njaboot.
Dëgg la.
Waaw.
Ngir mu jëriñ leen.
Waaw, non, plaisir bi nga ciy am boo leen koy jox, même bu dee sombi la sax day neex ci yow. Xam nga la moo tax jaayante bi moo am solo, nga xam yaa ngi def lu yàlla gërëm, sarax la mais wërsëg la waat buy ñëw ci yow mu doon ay tuyaaba, suñu borom dool la ko ay yiw.
Dëgg la Fall, dëgg la.
Waaw, yàlla nañ yàlla dollee dimbali. Lépp lu waay di sàkku rek mu doon lu gën ci yow, gën ci ñun ñëpp. Nañ yor jikkooy jullit, waxuñu jullikat, jikkooy jullit. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu tëjee saxaaba yi boole leen ndawal, benn dogg ndawal ak ceeb, ku ko daj joxoo sa morom, moo yéene bu rafet. Te doomu aadama ñun loolu lañu war a, ñun Sénégal daa am lu fi yàlla def. Boo newee Màkka, à part Màkka fii ngay teg sa tànk, ndax xam-xam ngi fi, diine ngi fi, lépp ngi fi. Mag ñi nag bay nañ seen war dem, li fi des nag ñun waruñoo mujjee poussé bi mu nar a réer, ndax bëgg-bëggu àdduna kese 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 kese. Ndax àdduna moom loo def boo wéetee di nga rëccu.
Billaahi.
Waaw, nañ yeddaat suñu bopp, ne kenn ku ne yeddaat sa bopp te xam ni foo nekk suñu borom a ngi lay gis, te lu am yàlla fekkee na ko.
Ci lu wér, ci lu wér Fall.
Yàlla nag dafa mat te buur bu maanu la, ndax xam na ne ëllëg ñëpp nañ rendre compte. Kenn ku ne bala ngaa jéggi siraat di dem dugg sa kër, moo xam fu baax wala fu bon, da nga rendre compte, da nga diggaale ak suñu borom. Lépp loo defoon ci àdduna dana taxaw mu doon sa jëf di la seede. Waaw. Ñu ngi tuubaat bu baax na di jégalu ñëpp, wallahi lazim.
Amee Fall nag waroo fi di gëj de.
Non, man maa ngi fi chaque jour, wax dëgg neex yàlla, bu dee dëgg la suñu borom bëgg rek, man damay déglu ba mooy loolu. Maa doon wax ambassadeur bétti naan ko kii ami naan ko da nga war a wut sa rek set ñu jàngal olof tuuti. Ñetti yoon laa yegg fii ci live, mais chaque jour damay déglu. Démb maa ngi déglu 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 ba waa ji duggoon foofu di wax naan ko ñu Aziz laa dëkk ak yooyu. Chaque jour maa ngi teewlu, wax dëgg neex yàlla.
Ah, dëgg la Fall Fall. Non, kàddu yi am na solo trop. Te vraiment kàddu yi ku ko dégg xam ne am na solo, te kàddu yoo loo xam ne ay kàddu soññe la. Ndax li nga wax dama koy dëggal, dañoo war a delloowaat suñu xel ci yàlla. Muutu xablaan muutu.
Waaw, dee leen balaa dee.
Waaw, c'est que ci yàlla la ñu jóge, ci yàlla lañu jóge, ci yàlla la ñuy dellu. En Dieu nous venons, en Dieu nous retournons. Donc lépp dafa war a teguwaat ci côté boobu, muy ci yarin bi.
Yar rek moo am solo, éducation de base. Waaw, surtout loolu moo am importance. Sama bu njëkkoon, dama yàlla baal te dañ doon wax bu jàngaan sax, ñun bi ñuy fàttaliku ay xale dañ daan wax ay colonie de vacances ñu dem ENDA, mais semaine boobu noonu dañ la ci.
Une semaine bi ngay def foofu rek dañ la ciy yar ba boo daan ñibbi sax da ngay jooy ndax cofeel bi ngay amoon ci diggante xarit yi ngay am, parce que éducation bi ñu lay jàngal ci biir foofu. Waaw, esprit de solidarité, partage beeg yaatu beeg yar beeg discipline, xam nga loolu noonu lépp dafa am solo.
Dëgg la.
Mais nag tey nit ñi dañoo dem ba temps moo amatul, parce que na ma Yàlla baal te jégal ma, surtout côté banlieue, lu ëpp lu ñuy dal ci lii nii nañ ñoo mooy loolu. Da ngay gis parents yi dañuy yeewu, kenn talul sa doom, góor a jigéen, kenn ku ne yaa ngi wuti loo am, mbedd mi moo yor sa doom, te mbedd mi nag ku mu yor jàngal ko jukkoom.
Dëgg la de.
Ndax xale bu xiifee bu gisee lekk jàmbur dana ko jël. Waaw, kenn bonul.
Bu raflee, bu rombee alalu jàmbur dana ko jël.
Waaw, nit ki li mu xam rek, li muy gis rek nan sama yaay daan na wax naan ma sàcc boo gis ci néegu ndeyam lay tàmbalee.
Ci lu wér.
Waaw, naan ma ñett yi dama la koy dénk, boo gisee société bi liggéey bu yàq bu liggéeyal yàq, man maa doon directeur bi. Waaw, dama sàcc boo gis ci néegu ndeyam lay tàmbalee, boo dee def lu sa yaay teg jël ko, boo génnee boo gisee alalu jàmbur da nga koy yóbbu.
Dëgg la.
Waaw, ne ma lu ëpp asamaan ak suuf, mu ne ma doylu as gor da ngay muñ ta maañu.
Wallaay dëgg la waaw.
Man sama gis-gis neexul, lii daf maa dab, te boo demoon Dakar am na ñu bëri ñu ma xam, ay dara laay jaay foofu ci buntu hôtel député laa daan nekk. Scooter mbëkk na ma fa lu ne kii na, mais saa bu ne bay xat damay xool sama ginnaaw.
Dëgg la. Billaay dëgg la.
As góor nag ñu naan waaw, moo tax xam rek Yàlla mi xam lépp te am lépp, Yàlla ñu Yàlla suturaal daal.
Amin amin.
Waaw, te jàngal ñu yar ak muñ ak maanu ak doylu, yaatu ak tabe, tey jële la tey jéggale, ndax fii ak
Te jàngal ñu muñ ak maanu ak doylu.
Dëgg la Fall, dëgg la. Kàddu yi am na solo de.
Waaw, ñu ngi tuub bu baax nag di jéggu. Waaw.
Yaaram, kàddu yi am na solo de. Ndax da jamono ji li tax ñun ñëpp ñu daje fi. Da ngay gis ni loolu yëpp li waral crime bi yëpp, yow da ngay njort ni que ni am koom-koom moo sonal gaañ.
Waaw.
Te dafa am kàddu joo wax sa dafa am kàddu joo wax sànq, da nga ne gis nga góor Yàlla non war ngaa jomm amin bu ñaaw.
Dëgg la. Dëgg la.
Tu dois être fier de li ngay jox sa njaboot, même bu dee sombi la. Fierté bi fi muy jógee, yow da nga ko fa nga ko teg noonu foofu la day fekk ni da nga koo ñàkk jox leen ko, même bu dee sombi la, bu ñu koy lekk tu es fier parce que tu as travaillé à la sueur de ta front, ñu fay la ko nga jël ko joxe ko.
Xam nga man Si man waxtaan ak sama benn xarit, mu ne ma man li ma jaaxal ci àdduna bi, mu ne ko nit ñi dañoo weer seen bopp te weeru wuñu. Ma ne ko bu njëkk mag ñi lu tax ñu daan yor lu ket, même boo ci defee benn jën, benn daggu ñame, kenn du ko xam ndax da nga koy yennu daawoo ma mu ñëw. Mais léegi gis nga pañe marché transparent def mbuus sax la ñuy nduggee.
Dëgg la.
Képp su morom doole day feeñ ci mbedd bi balaa ngay dugg ci biir kër gi, ci biir kër gi nag lay njëkk a tàmbale. Waaw.
Biggs Fall.
Àdduna rek la ñuy won.
Biggs, sa micro. Ayca Fall, waaw.
Waaw, te loolu noonu xam nga war ma yu xotteeku la, te mag ñi sutura lañ daan dundee. Da nga daan gis nga def dara ci mbedd bi, doomu baayu jàmbur moo lay lijjanti, mais bu ñëwee sa baay dala ci tegal leen dóor. Mais léegi boo laalee doomu jàmbur sax ñu ne nangam ak nangam. Xam nga yooyu tamit moo waral tey boo xoolee man li may njëkk a wax, xool dese Aziz bi en tant que voisin, nga dégg dara nga ne ñu laaj la, nga ne musuma ndax musuma ñoo jotee, nga ne déedéet, c'était la première fois. Lu tax mënoo am accès dem fëgg bunt bi? Soo déggee yeneen lu xaw a dal sa xel nga wax ci première fois nga dégg ko intention, nga ne kon ñi dama jàpp dañuy xeex te attewoo te mosoo leen gis ñu def loolu noonu. Xam nga dafa xaw a doy waar quoi.
Bilaay dafa doy waar.
Loolu man moo ma njëkk a impressionné. Man su ma déggee loolu rek, man damay am lu may xaw a jaaxal foofu noonu quoi. Yow dañ la laaj.
Ci koo xam ne waaw.
Waaw, nga ne mosoo dégg ñu def loolu, c'était la première fois. Mais pourquoi limite boobu am? Bu njëkk koñ sax boo fa duggee, boo fa jaaree, boo fa dëkkul, ñu xam ne yow dëkkoo fa. Wallahi lazim.
Dëgg la.
Waaw, koñ rek boo fa rombee nit ñu xam ne kii dëkkul fii. Waxuma laa rek nit mën na ñëw def ñaawteef yendu fa, dama Yàlla baal te jégam ci li ñuy expliqué, ba mën a xaaraat keneen faagaagal ko, mën a génnaat dem te benn trace amul, benn soupçon amul. Loolu c'est un peu bizarre tamit aussi quoi.
Non, man damaa jàpp ni foofu moom waa koñ bi am na ñuñ gis, parce que nit ki mënoo dëkk ci koñ.
Non, si si.
Non, am na ñuñ gis quoi.
Dëgg la.
Seet nag mooy li ñuy wax.
Non, loolu mënul ñàkk. Non.
Waaw, te bu dee kenn sax wala ñaar, ndax ñaar ñi ku ci dama Yàlla baal bu ñu doon wàcc duñ bokk même lieu bi ñuy jaar, kenn ku ne sa fitna ngay demee quoi. Ndax nit loo dëgër dëgër fit ak loo def def ak loo ñeme ñeme, am loo xam boo génnee say tànk daaw say jéego dina changé wala ni nga doon doxee doo ko doxee, dañu ànd dëgg.
Dëgg la, dëgg la kay.
Waaw.
En tout cas micro yi, mami Sall, micro bi.
Mais nag ñu ngi leen sant di leen gërëm, ndax li ngeen def nii lii rek la. Nañu xool beneen façon de ni ñuy, nañu xool système bi ñuy xeexee, ndax lii moom buñ ko bàyyee mu sedd rek, waaw, mooy Sénégal moom yàqu na une bonne fois pour toutes. Waaw, moo tax kenn ku ne la nga mën nga def ko sa kéemtulaay kàttan, waslu sa àq. Waaw, man dimanche dama noonu incha allah bu marché bi amoon damay dem. Waaw.
Dëgg la, dëgg la. Marché bi moom xam naa ne buñ ci marché bi moom buñ ci amee confirmation, yaakaar naa ne moom ah ku ñu fa dëggee dina nañu marché quoi, parce que vraiment
Mais moo dégg Waaw, parce que il faut ñun ñëpp, ndax kenn ku ne xeexaloo Aziz, sa bopp ngay xeexal, ndax Aziz dem na wàllum woy na te fa mu jëm Yàlla ko gënal fi mu jóge. Mais ñun ndax ñoo mucc wala mucc ñu, te lii bu ñu nee benn na ñaar na ñett, wax ñu boo gis ci benn lay tàmbali, benn bi nag dañ koy dakkal une bonne fois pour tous, mu jeex deux mu tegu ci yoon dëgg. Nga xam ne bu justice li jëntul seen bopp sax, ñun ñu jóg am jaayante bonne volonté yi fi mu nekk, ndax Yàlla nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy dem di jihaati 313 la ñu yéefare leen ëppoon fu may seen gëm-gëm moo leen may ndam, te dëgg nag doo ko yor mukk di wéet.
Dëgg la fa.
Waaw, ndax suñu borom moo lay booleel foofu, ndax Yàlla moo xam lii dëgg ak li dul dëgg.
Dëgg
Waaw, Yàlla ñu Yàlla doon.
Amin.
Maa ngi tuub te jël ba wàcce ma waaye maa ngi jégalu sax di jaajëfal ñëpp nag, ñoom góor Yàlla am na
Amiin waay. Macha allah. Macha allah. User, Yàlla na la Yàlla taxaw.
Allahumma amin.
Amin.
Di la wax massa massa, comme ni nga ko waxee rek, àdduna moom dara jeexu fi. Te it sunu borom moom ay nattoom dafay gën ci doomu aadama bi.
Wér.
Lépp loo xam loo gis Yàlla teg ko doomu aadama, doomu aadama bu wéetee rek na sant Yàlla, jàpp ne léegi woon loolu leneen ñëw. Kon sant Yàlla maam, di la masawu, di la jaale yi it sa jarbaat boobu. Jërëjëf, kàddu yi am na solo lool, macha allah. Zéro zéro, dama profité rek dugg nii parce que sànq ba léegi maa ngi woon ci circulation bi, dama ñëw war a am lu ma def nii, mais balaa ma ko def ma dugg ziare la. Sànq yaa ngi may demandé.
Dëgg la, waaw.
Tey seen thème, seen waxtaan bi dafa am solo parce que lu bare nga fiy génn. Ci éducation, ci dénkaane, ci àdduna, te loolu mooy base réew. Réew bu amul yar bu normal bu nekk ci réew rek, réew moomu jaxasoowam day yomb.
Dëgg la.
Comme jamono ji ni Sénégal demee, maanaam dañoo wàcc suñu ànd.
Dëgg la baay.
Walter moo ko doon wax sànq, am na beneen soxna su ko doon wax bu njëkk. Ñun tey dañ doon def naka sudul noonu ci mbedd mi, baayu jàmbur wala ndeyu jàmbur wala magu jàmbur moo ñuy jubanti. Mais tey ku laal doomu jàmbur nga am problème. Ku gis doomu jàmbur nekk ci naka sudul noonu nga bëgg koo jubanti, bàyyi mooy ñëw ne la ku la jubantiloo, ku la dóorloo, ku la xasloo. Te bu njëkk da nga doon gis bàyyi jàmbur bu ñëw fekk ay doomu jàmbur nekk ci nekk sudul noonu, mu caw leen ba pare retourné jàpp seen loxo yóbbu ba ci baayam ne ko dama ko du ko bàyyi noonu mu dem de. Après da koy jàpp ci loxo yóbbu ko ba ci baayam ne ko dama ko fekk mu def nangam ak nangam, caw naa ko nag, am mu ngi nii ñu dolli la.
Dëgg la.
Ana loolu léegi li ñuy teg mooy loi moo am ci dëkk bi. Ku dóor doomu jàmbur am nga problème. Kenn warul yar doomu jàmbur, jàmbur moo war a yar doomam.
Dëgg la de.
Léegi moo tax li ñëpp ragal nañ, léegi ñëpp ragal nañ. Da ngay gis sax da ngay romb ci mbedd mi gis gone gu def naka sudul noonu sax nga xam ko, doo ko ñemee wax dara parce que loo ko wax moom ci boppam moo lay tontu, te bu la tontoo rek nga daw.
Billaahi.
Te bu njëkk yow amoo sañoo loolu, man sañuma loolu, keneen sañul loolu.
Doo ko doon sax xalaat mais bi fi gars yi indee ay châtiment corporel, ci la lépp yàqu.
Lan moo tax loolu donc Châtiment corporel, merci beaucoup, si la lépp yàqu.
Ci la lépp yàqu.
Ah, dama seetaan dama seetaan ci même européens yi ci boppam, ñoom seen jëm bopp xam nañ ne loolu Teg nañ ko muy loi, mais baaxul.
Ndax
Dama seetaan benn vidéo, ñaari policier, benn xale yaayam di ko dóor. Ndax lan? Ay waa école am ñoo ko booleeg moom. Xale bi yolleeku ndànk woo police. Policier yi ñëw ne dañoo woote fii ne am na xale bu ñuy dóor. Yaay ji ne, yaay ji xaw a paniqué ne non non, fii dara xewul. Xale bi génn ne waaw, man la doon dóor, ceinture bii la ma doon dóoree. Policier bi ak leçon de morale bi mu jox xale bi, dafa woo xale bi ba mu ñëw, mu ne ko: lan moo xew?
Gis naa ko.
Gis nga ko? Lan moo xew? Mu ne ko sama yaay moo ma doon dóor. Mu ne ko fan la la dóor? Fii la ma dóor. Lan la la doon dóoree? Mu ne ko lii. Mu ne ko lu tax nga woote? Mu ne ko c'est parce que dama nekk sumay droit. Après policier bi dafa jëlaat ceinture bi joxaat yaay ji ne ko dóoral.
Timis daa jot.
Bu defee nag sul noonu dóoral. Yow gis nga boo wootetee ndax li la sa yaay dóor, suy ñëwee dinañ la def nangam. Xale bi daw. Kon ñoom ñu fi indi loolu sax xam nañ ne loolu gënul. Ñun ñu bëgg leen roy. Xoolal ñaari xale yi ki doon wax léegi histoire histoire bi ñu doon wax sànq.
Gis nga gis nga gis nga Bàyyi laay doguma la, xoolal. Ma ma wax la benn anecdote.
Histoire bu doy waar.
Ma wax la benn anecdote. Dañoo jógee ndeysaan bi ñu gën a nekk tout tànk, jógee Dakar dem village. Tombeek ñu fekk sama maam béyoon na quoi. Dañ naan def bu ñu béyee, bu ñu paretu deexi bi, bu ñu génnee gerte gi ba indi ko ci kër gi ba am fu ñu ko denc noonu, dañ naan bàyyi ba mu xaw a kii, ba kër gi xaw a wéet, bu ñu demee tekki saako yi tibb gerte bi. Sama maam benn jour daf ñoo dajale, dafa dajale sëtam yi. Biñ ñëwee sondel la taal. Loxo yi nga xam ne moo jëloon gerte gi, loxo yooyu day jël sondel bi di ko ruyal ci loxo yi.
Ndeysaan.
Pourtant ay doomam ku ci nekk yaa ngi indi say doom, ay sëtam la dajale loon di leen def loolu, mais kenn ñemewut a wax. Bi ñu paree mu am kenn ci sët yi ku ñëw laaj ko: maam, da ngaa soxor, lan moo tax nga def lii?
Kenn du wax.
Mu ne ko jël alalu jàmbur baaxul. Man foofu dama ci jàngatee leçon boo xam ne mooy que ni xale warut a jël.
Ndeysaan. Bu doy waar, warul jël.
Te loolu dafa baax ci éducation. Mais des fois ndeysaan
Donc xam nga sànq maa ngi doon bind ci suuf naan finition éducation dafa lañ bàyyi. Éducation dafa am finition. Finition bi mooy boo yoree say njaboot, yar leen, jur leen fi nga leen war a juree, yar leen ni nga leen war a yaree. Bu ñu tolloo ci benn âge bi, bul ne ñii kat yar naa leen fi mu leen war a yaree, jur naa leen fu ma leen war a juree, naa leen bàyyi. Déedéet, da nga leen di accompagner, da nga leen di gunge. Gunge boobu bu matee rek mooy doon finition bi. Xam nga la mooy gunge bi? Li ndaw si doon wax sànq, samay doom dama leen di topp ba ci seeni biir école.
Dëgg la.
Samay doom dama leen di topp di leen yërndu ci seen biir néeg, xool li ñuy def. Bu ñu demee jàngi seen biir néeg, dama fay dugg di vérifier, di visiter. Man mii damay def, dama koy def. Suñu demee jàngi seen biir néeg, dama fay dugg di vérifier, di xool lu mu war. Lii la ma ko fi indi, su ma ko gisee dinaa demander lan moo ko fi indi, ki ko fi indi dina ma wax lu tax mu indi ko fa ak nan la ko fi indi.
Dëgg la.
Ngaay.
Loolu mooy.
Waaw.
Maa ngi leen di ziar ah, yéen ñëpp ah.
Eh Massamba.
Maa ngi leen di ziar.
Delloo ziar, ambassadeur.
Yéen ñëpp maa ñëw fekk ñëpp, maa ngi leen di ziar ah.
Yow nga.
Waaw, non, dama jéem noonu, maa ngi ni soog a yegg si, dama bougé woon.
Non non, dama lay tooñ rek, dama lay tooñ.
Maa ngi ni soog a yegg si quoi.
Waaw, ñun nag ñoo fekk ci waxtaan nag, tëjee sa micro. Voilà. Zéro. Affaire bi loolu la. Gis nga.
Waaw.
Éducation dafa war a am accompagne. Dafa war a am finition. Da nga leen war a topp jusqu'au bout, bu leen bàyyi.
Dëgg la.
Xoolal, dafay jar sax ba boo wàccee fekk say doom, bu fexeel nga toog ak ñoom benn 3 heures de temps ci salle bi. Kenn ku nekk Fexeel di ko.
Waaw mais bàyyi laay foofu. Foofu communication moom manqué entre parents ak doom yi, parce que parents yi da ngay gis ni comme li sama waa ji wax sànq que ni communication boobu amatul, seetlu boobu noonu amatul.
Ak doom yi.
Am na benn jour béti mu ngi koy wax, mu ngi naan ñoom Europe yooyu ñi ne ñu nekk ci kaw bi yor seen doom, da ngay gis des fois day am ay cahier sax yu ñuy bàyyil seen doom yi, nga gis xale bi lépp lu ko nakari fa la koy bind. Mais soo amul temps wu di ko vérifier, doo xam liy metti sa doom, doo xam li muy jànkonteel, doo xam kan moo ko def dara.
Doo xam, doo ko xam. Doo ko xam, doo ko xam. Waaw, après naa la jox, dama naa la jox.
Doo ko xam nga. Ba tax na sànq dama déglu ndaw si mu di expliquer kaam bi, doomam bi gaañu, doomam bi ñu rey. Wallaahi dafa metti, dafa metti ci xol. Nga yar xale ba mu am 15 ans, commencé fecc, nga jékki-jékki ñu boomal la ko noonu, te ba léegi xamoo lan moo ko boom, xamoo kan moo ko boom. Dafa metti, metti na ba ci kanamu Yàlla. Bu doon tey dafa feebar, nekk ci wetam ba génn àdduna, da ngay xam ne lii lee sax Yàllaa ko dogal, mais da ngay xam ne lii feebar la jaaree. Mais yónni sa doom wala sa doom dem doxi soxlaam, ñëw, nga war a ñibbisi, nga way xaar ba benn heure bi gisoo ko, ba noonu bañ naan la for nañ ko ci ay canal ak for nañ ko ci ay rigole ak lu kenn xamul. Loolu dafa metti, neexul ci xol sa taaw. Donc Sénégal dafa doon dëkk boo xamante ne jamono ji ñëpp ragal, kenn ñemeetul, ndax ñi ñuy dégg, yi ñuy gis, te kaa yu doy waar ngay gis léegi. Kenn ak foo mën a nekk, sa xel du dal. Sa doom bu génnee, sa xel du dal. Yow boo génnee, sa njaboot seen xel du dal. Ku guddee, yow yaa ngi ci tali bi di ko xaar, di ko gàttandu, parce que sa xel du dal. Kañ lañuy mën a dalal suñu xel? Kañ? Parce que li man dama jàpp ne Aziz lam doon wax, ku rey ñu rey la, dafa jot. Amoon na fi, dañ na, mais dañ ko war a delloo si waat, mais dafay metti trop pour ñu delloo si waat ko, parce que dañoo concentré wu ci yëfu jàmbur de trop. Gëm nañ Yàlla, ñoo ngi jaamu seen borom ak niñ koy jaamoo ñun. Di gis l'islam fës ci ate ci tribunal bi. Dimanche ñun moomuñu ko, vendredi lañ moom. Ñu jël dimanche def ko comme fête, vendredi ñu dem war a liggéeyi. Pour lan? Genre yooyu noonu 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 lañu war a lijjanti. Day metti nag trop, mais loolu muy dëgg. Ku bàyyi sa dëgg nag dem ci leneen, ku bàyyi sa ànd, ànd boo dem fekk fa borom. Loolu mooy wax ji. Sénégal jamono ji metti na méttiwaay boo xamante ne wallahi delloo ci sunu borom rek rek rek, delluwaat ci sunu borom rek moo ko mën a defar. Leneen mënu ko defar. Te delluwaat ci sunu borom boobu jihaad la laaj, jaayante la laaj. Chrétien bi dafa gëm Yàlla, dafa am ngëm-ngëmam, nañ ko organiser ba moom muy gérer li muy gérer ak ni mu koy gérer. Musulman bi dafa am ngëm-ngëmam, Nañ ko organiser ba muy gérer ni muy gérer. Buñ demee tribunal, kii chrétien la, atte nañ ko, nañ ko atte li ñoom seen diine li mu laaj. Kii jullit la, nañ ko atte si diine li mu laaj. Li tax nag ma indi loolu mooy ku rey ñu rey la, nañ ko jëmmal. Te xoolal yi ñuy dégg nii, am na yeneen yoo xamante ni doo leen ko dégg sax, wala ñun duñ ko dégg sax, yu gën a garaaw.
Allo.
Waaw, ambassadeur, dafa mel ni Baye Laye dafa am appel.
Waaw, daa mel ni gis Daa am affaire kay. Léegi gars yi.
Waaw.
Léegi dama bëgg ñu waxtaan tuuti.
Waaw, acca.
Ana kii waaye kii laa bëgg ngeen partager ma ko live bi, Modou ah. Partager leen ma Modou live bi. Modou meen ah, Modou Mamadou Ba, Modou Ba.
Yàlla na
Waaw.
Laa bëgg ngeen partager ma ko live bi ah, yéen ñu yor amee mi ngeen partager ma ko live bi ah.
Aja zéro zéro, sama dama amoon appel quoi, sama réseau bi moo doon dem di ñëw, mais kontaan naa, maa ngi wàcc.
Dëgg la kay.
Mais vraiment, macha Allah.
Jaajëf Baye Laye, jaajëf, jaajëf gis-gis, kontaan nañ bu baax a baax. Aca gars yi, ambassadeur nee na nañu partagé live bi, Modou Ba Gawlo. Te gars yi ñu def demande aussi ah, def leen demande yi yéeg ci kaw.
Mamadou Ba Gawlo. Ñu waxtaan ah, ñu damaa bëgg ñu waxtaan ci affaire kii bi quoi, ci affaire marché bi ak ci affaire yi ba. Dañ ko partagé.
Waaw, la guerrière Zeyna, gars yi ñoom Mina, gars yi partagé leen, Bishop, partagé leen, partagé leen live bi. Tim commentaire tamit ñu ci boole waale ay tapote waale, ñu tapote waale live bi mën ko sécuriser ah. Maam, allo.
Oui, la bayka.
Waaw, cëm gis nga la bayka, loolu lu ma gëj a dégg ngi noonu, la bayka.
Zéro.
Waaw, ba léegi maa ngi fi, maa ngi fi, maa ngi si jàmm de.
Ñu ngi si jàmm.
Di wax ne li nga fi jot a bàyyi ci éducation, ci loolu lañ nekkoon rek.
Gars yi, gars yi, ñu tapote ah.
Waaw.
Maa ngi doon déglu.
Waaw, Aca.
Ñu tapote, ñu waxtaan gaaw vite fait ah.
Lépp daal éducation la. Éducation ratee, jàppal na lépp loo am rek jëlal. Ndax xale yi léegi dëgër nañ fit, mën nañu. Xoolal appartement bi, xoolal xale bi dee barki démb Njaay, dem ci soirée di suus, di suus, di suus, di volé ba daanu. Au lieu que nga dem sa kër ndey, demoo sa kër ndey.
Lii loolu Dégguma de.
Ah.
Li wax ne
Fan yii passé déggu leen ko.
Ah.
Ci soirée.
Non, man comprendre nga ni kan suus lan lu may suus?
Wally deux la xaw ma. Yooyu ñu naan rek di ko lok.
Waaleykum.
Mooy lan mooy suus?
Ba daanu fa. Waaw, ba daanu fa. Def.
Li suus?
Ay yëgalal leen.
Man naa lan mooy suus suus?
Ambassadeur, suus benn xeetu drogue la rek.
Xeexu dorog la rek doom.
Mu ngi yàq Ndakaaru de.
Dem ci soirée ba di
Mooy lan mooy suus?
Mooy suus de.
Suus.
Waaw, suus ak volet.
ba Daanu dee.
Bu dee Gambien yi la, ñoom kuus lañu xam, kuus.
Nga ne lan? Nga ne mooy lan? Mooy volet volet.
Taal Ko laal ba ñu mujjee si benn ne leen kii dee na bu yàgg.
Non man Man yi ngeen wax yi, man de yi ngeen wax maa ngi koy dégg man ay suus xaw ma lan, mais suus waaye la de, xaw ma ab nekkul ab waay xaw ma.
Ah waa, ñu noonu.
Suus.
Waaw.
Ambassadeur, maam, may ma expliqué ko. Ambassadeur, suus drogue la. Lu waa ji di woy naan di volet ba métti, xaw ma di volet ba yàgg di suus.
Ah Nga ni?
Waaw, dalay mandiloo. Waaw, di volet ba yàgg ngay suus. Volet tamit ci la bokk de. Xale yi jigéen ñi moom ni ñu koy jëfandikoo bëri na.
Sénégal.
Te man est sa borom greffage bi sax volé wul woon.
Waaw.
Wala mu suusoon. Parce que ñu ngi koy wax bi affaire yi doog a tàmbali, ñu ngi koy wax.
Waaw.
Ah, di voler.
Waaw.
Di voler ba noppi di suus.
Waaw. Loolu la waa ji way.
Ah, volet bi mooy jiitu suus bi.
Waaw, léegi xam nga dee.
Ma ne volet bi mooy jëkk a suus bi wala la suus bi moo njëkk a volet?
Ah, man koy doom Yàlla bu
Non, da ngay volé ba pare boo ko noppee di suus.
Ah, da ngay volet pare daal di suus. Ndaw suus bu garaaw.
Waaw. Léegi waa team commentaire.
Ndaw suus bu garaaw.
Mais ambassadeur, léegi waa team commentaire commencé nag naan zéro mii Zéro mii.
Ñu lokk fooy nekk sax. Waa léegi kooku kan moo perte?
Moom da la ñuy def. Yow mii suus ak volé kay yaa perte.
Ndey mi ngi bàyyi nga dem ba ci soirée dafa suus ba dee fa. Ah, xale yi ndaw jël ko yóbbu ko seen appartement di ko sotti ndox. Bu ñu demee ba xam ne kii dee na, ñu yóbbu hôpital, ñu leen ki ngeen indi dee na ca day njëkk ya foo leen nekkoon, ñu téye leen woo police, police ñoo jàpp leen, ña ngi ca kaso ba. Appartement yi tamit war nañ cee wax de. Appartement meublé yi xale yi jëlanteel war a jàngi dem ci appartement ba cotiser seen 10 000, 10 000, 10 000, jënd seen sàngara ak seeni dorog dugal fa di def n'importe quoi. Parent yar na de, mu ngi wax xale yi ñoo dëgër bopp. Yaakaar nañ ne li ñu gis ci télé ak yenn musiciens yi ñuy sol ak yenn théâtre yi wan télé bi, luxe chic chic yi, wàcc ci oto def ay kii, ñu yaakaar ne loolu ay caaxaan moo leen koy may ba ñu dugg ci ay détails yoo xam ne mun naa ñàkk te seen bopp yi ndox nekk ci kopp ci nit.
Nen yee nooy, waroon naa am nen yu xonq de.
Luñ ci war a wax bëri na. Yàlla nañu Yàlla dimbale rek, suturaal ñu, jàppale ñu.
Yàlla gars yi partagé leen.
Waaye seen thème bi mën na ngeen ko wax 100 ans.
Partagé leen ñu waxtaan ah.
Waaw.
Waaw.
Ambassadeur, ambassadeur, ça va?
Waaye sant alhamdulilah, maa ngi ci jàmm bu baax, lépp jàmm.
Ça va, naka mu namu naa la, yaa ngi ci jàmm?
Baax, maa ngi sant alhamdulilah.
Maa ngi nuyu waa panel bi di leen ziar, ñi ma fekk ñu yëg ci kaw, maa ngi leen nuyu ñoom ñëpp, di rafetlu waxtaan bi rek vraiment.
Waaw. Alhamdulilah. Ndax su ma yaakaaru su ma yaakaaru gars yi la set bi, ah, la set bi soo def naa dañuy confirmer def marche bi quoi, la set bi ah.
Parce que lii
Loolu laa bëgg ñu waxtaan, ma woo ñoom kii fii, ñoom Aïda fii, ñoom ñëpp ñëw fii, ñu toog ñu waxtaan. Yéen a ngi may dégg? Ñu jéem a xool la set bi quoi, ndax am na ñu may dégganteel, am na ñu ma si laaj seen expérience, expliqué, am na lu ñu ma si expliqué ah.
Allo.
Léegi balaa boobu dama bëgg les gars yi ñu partager live bi mu yaatu. Aïda ñëw fii ak Modou Ba ñëw fii, ñu toog ñu waxtaan lépp, ñu teg ko si ko penc mi, ñu waxtaane lépp nag. Mais nag la set nag, bu fekkee ñu bari ñoo xam ci xeex bi moo leen tax a jug, ñu nekk Sénégal, ngir Yàlla ñaan nañ leen ngir jëmmi Rasulullah, buñ confirmé la ñëpp daje foofu noonu, ñu jàppale soutenir.
Dëgg la.
Ndax lii nekkul dañ koy defal waa kër Aziz de, mais da nga koy def ngir yow.
Dëgg la.
Ngir yow laa wax de, bul xool waa kër Aziz, xool def ko ngir sa bopp yow, pour en cas ëllëg nañ def ba def Aziz, mais mën nañ la koo def, mën koo def keneen ak keneen.
Dëgg la.
Waaw, loolu daal laa bëgg tey ñu waxtaan si quoi.
Dëgg la, amul benn problème, ñu ngi lay déglu rek. Idée boo si joxee rek ànd na ñu ngi si sa ginnaaw.
Loolu ko incha Allah ñëpp ci dem, kenn du ci rate incha Allah. Yàlla.
Parce que ñun kii rek justice moo ñu tax a jóg. Kon doo ci seet loo xam ne lu xool ci sa diggante ak sa borom rek, nga xam ne lii tey bu daloon sa kaw tey, ni ngay fexe nit ñu ñaxtul la ko noonu rek lañ ko defee pour que waa kër Aziz tey ñi ñaan Yàlla tamit ni ñu ko sumbee suñ borom may ñu eggale ko.
Zéro.
Barke Seydina Mohamed.
Zéro. Ambassadeur.
Waaw maam.
Dama femme bu jigéen bi fi wàcc sànq, Khadija, ki ñu rey doomam.
D'accord.
Waaw.
Ki doomam da
Waaw. Waaw.
Mboolem ku nekk Pikine wala ginnaaw raay, ki nga xam te ne dund nga injustice, ñu rey sa doom, ñoom ñëpp dañoo war a booloo def bloc. Nekk waa kër ginnaaw Aziz Dabala def benn collectif bu mag. Ndax ma gën a
Dëgg la.
Ba pare teg ay carte membre, ñun ñii ñu jënd ko, nga xam ne carte membre yooyu xaalis bi bu ñëwee, bu ñu waree am ay marche, dañuy defar ay t-shirt yu bari bind ci non justice pour tel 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 tel, kenn su nekk ñu defal la t-shirt nga sol, mu jëmal bis bi.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Aziz itam, Wally am t-shirtam, ñeneen ñi am seeni t-shirt, ñu ñëpp ñu bokk sol, ba ci xale yu ndaw yi, suñu sët sëtaat yi, suñu doom yi, ñu ñëpp ñu sol, ñu ànd jëmmal bés bi. Loolu nag lan moo koy maye mooy doole. Kon mère Khadija dugg sànq te ñuy nekk ci temam bi, naa mën a jege waa kër ñoom Aziz bloc, parce que même même scénario la rek.
Dëgg la.
Ku ci nekk su ruq du am doole, mais bu ñu booloo def benn collectif ba pare ubbi panel, ñoom neen ñu nekk ci di waxtaan, di xool nu ñuy jëmale bis bi ak les jours à lañu war a def. Même le 7 bu passé nañu taxaw avant le 24 ñu defaat beneen marche aussi, bu fekkee mën naa nekk.
D'accord, soxna si. Est-ce que mën naa dugg, ambassadeur?
Ñëwal, ñëwal, ñëwal.
Waa, xam nga Man doguma leen parce que dafa am benn affaire boo xam ne dañ ko simbu ba pare, te xam nga moom bi mu ñëwee yàggul, vraiment mettitlu nañ ko trop ñun ñëpp, parce que ku nekk ki nga jur rek nga yaakaar, vraiment xale bi à l'âge fleur bi mu demee.
Waaw, ñëwal, ñëwal.
Mais ñu may ñu rek tuuti rek ba ñu pare ci lii rek, bu soobee Yàlla dinañ jublu ci moom incha allahu rabbi, parce que li ñu xas a dëgmal la ba pare, munoo laal fii laal fële, lépp metti na, mais moom na gëm Yàlla rek, topp suñu ginnaaw te xam ni ni ñu ko defalee Aziz, ci kàttanu Yàlla, buñ ci Yàlla mayee ndam dinañ ko ko defal moom it ba mu am ci ndam. Loolu daal laa koy ñaan su mu nee nekk.
Incha allah.
Salaamaaleykum. Malick Roqe, ambassadeur, ñu ngi lay bëggee.
Ziar bu baax a baax a baax.
Naka yi tey, yéen a ngi am jàmm bu baax?
Waa xam.
Démb foofu lañ nekkoon, mais xam naa dafa fekkoon nga bougé, live bi tëb. Ñu waxtaan ci marche bi, tenir ko le 7 mu bañ a échec. Loo mën ci wax ak def bee boo nga góorgóorlu ci.
Dëgg la.
Le 7 boobu bu ñu rëccee, dana am élément yoo xam ne yow danga leen perte, parce que wolof mooy wax borom biir buy daw boo koy gunge, bu dawul yow bul daw. Ñun ñi nekk ci xeex bi waruñoo gën a bëgg famille Aziz, justice pour Aziz Dabala. Ñun ci Adama ak Awa lañ ko ci bokkee Aziz. Geste bi moo ñu metti, ñu bëgg ñu tracé lu leer, mais buñ déglu kenn ci biti wala ku leen di wax ay lii wala ay laa. Avocat bi daf leen bëgg a gëmloo ne recours bi mu dugal moo tax mënuñoo def marche bi. Fi la fekk Modou Sow, Modou Sow ne loolu jotewut ak marche bi dara, yoon may nañu ñu def marche. Yow ñu xool nooy convaincre maire bi bañ tenir le 7 bi bu mu essayé. Yaa ngi may dégg, ambassadeur?
Maa ngi lay dégg, waaw.
Waaw, ñun yow lañ yaakaar ci le 7 boobu noonu. Loo man ba bum échec def ko. Bu ñu kenn toxaloo suñu ay date di ñu wax ay programme kasaw kasaw, picc yi naaw nañ fi wala lu kenn xamul. Ñi organiser seen soirée ñoom la engagé. Ñun suñ marche lañ kii, te kii dugal na kayit yi bañ war ko accordé. Bu génnee kayit yooyu ne da koy toxal, mën na demaat ñu bañ. Waaw, am nañ possibilité bi, nañ ko exploité, bu ñu kenn dugal ci yet lenn. Waaw.
Dëgg la.
Démb foofu lañ nekkoon, live bi tëb. Focus duggoon na, observateur duggoon na. Observateur nee na le 7 bi bu ñu rëccee, Xeex bi lu bari rëcc nañu.
Non, mooy yoon, mooy yoon. Xam nga la moo tax ma wax la.
Parce que
Waaw. Maanaam
le set bi lu tax ñoom ñëpp ñu tànn ko, am na trois programmes yu ci am artistes yu mag Sénégal. Léegi nag ñun le set bi ñu jël ko, ñu bugg ñu see génn. Bu ñu ko dara jaral, ñun marche la ñuy def te bëccëg bi lañ koy def, jotewuñoo kenn dara. Suñ marche pacifique nañu police encadré, ñu dem luñ bëgg def, véhiculer suñ message. Waaw, bu ñu ci kenn génne. Bu ñu kenn génne ci loolu. Maa ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp. Sa répression ñu ngi lay nuyu.
Ziar bu baax a baax Mara.
Ñu ngi lay béggee bu baax di la kontaane.
Waaw, ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf.
Kàddu yi am na solo lool, kàddu yi am na solo lool.
Ñu nee na avocat bi wóolu ma ko dara.
Ñu bàyyi